Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte bu baax comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci Géejawaay. Géejawaay goxu làmb. Géejawaay bokk na ci gox yi nga xamante ne ñoo ëpp espoir yoo xamante ne làmb am nañ ci ñoom yaakaar. Ndax yaakaar naa ne li ma doon wax saa su ne rek, ndombal tànk boo gis du laal suuf, mbër a koy tekki, mbër takk ko. Waaye kii ñuy seet si dafa am loo xamante ne ñu ngi ko doon xaar ci làmb. Waaye deux derniers combats yi mujj xàmmeewuñu ko. Moo tax ñu fas yéene tey ñëw waxtaan ak moom, ndax boo bëggee waxtaan ak mbër ci waxtaan boo xamante ne waxtaan bu dal la, bu neex la, bu àdduna bépp mën a seetaan, da ngay bàyyi ba mu pare ci activité yëpp ñu waxtaan. Waaye ci biir waxtaan bi yëpp ñu xam lan moo ñàkkloo combat mi, lan moo tax mu ñàkk ko. Préparation yi baaxul, ñaan mi moo baaxul, dafa amul jàppale. Su ko defee ñu mën cee waxtaan. Léegi nañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Niang bu Ndaw, maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu Maam Cerno borom daaru, ma di nuyu waa Géejawaay fi ma fekk, waa Gunaas sama koñ. Fi ma juddoo, fi ma yoroo, fi ma màggee, fii nga ma fekk nii, fii laa fooyee. Amitaan fii laa defee lépp. Waaw, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu samay xarit, di nuyu samay nit. Waaw, di nuyu àdduna. Maa lay fay bu baax.
Dem nga màggali ci jàmm, ñëw ci jàmm. Même bi nga demee Touba, gis say supporters yi, gis say yenn fans yi, gis naa sax benn fas boo xamante ne waa ji xamoo ko, xamula, mais mu jël fas bi tuddee ko Niang bu Ndaw. Lan moo la may loolu?
Waa loolu maanaam li may waxaat rek, mbiru suñu borom la rek. Àdduna moom ñun defuñu fi lu kenn deful, mënuñu fi lu kenn mënul. Suñu borom mooy xool doomu aadama bu ko neex mu def si yow lu ko neex. Man dal bi ma dal, damay xëy di photo midi ba 22 heures. Barke Seydina Muhammad. Ba pare mu nekk loo xamante ni maanaam waaw, lu may wax toujours rek, man loolu man kersa la ma def, kersa. Waaw, dama def quoi, mais lu ma kontaan la, xam nga boo gisee sama xol tooy na. Waaw, maanaam jooy naa sax si loolu. Vidéo Jooy naa sax parce que waaye ñu ngi koy laaj.
Ci loolu bi nga gisee vidéo bi.
Lu tax nga tuddee Niang bu Ndaw? Mu ne man dama bëgg Niang bu Ndaw. Waaw, dama ko bëgg, dama ko sopp ba jox nañ ma numéro sax ba ma woo ko, ñu déggante ma moom. Mu wax ak man du yàgg, ñu waxtaan, comprendre nga. Macha Allah daal, moo tax gis nga nit, doomu aadama fu ko Yàlla di defaree ba def si moom dara, kenn du ko fekk. Waaw, kenn mënu yàq kenn. Waaw, parce que gis ay nit ñoo xamante dañuy wax si yow lu ñaaw, di wax si yow, wax si yow lu bon. Yow nit personnellement, yow nga bëgg a tekki, nekk jeune, nga xool koo xamante ni moom mu ngi ci yoonam, nga bëgg ko wax lu ñaaw, bëgg ko décourager loo, bëgg di ko wax joo xamante ni ku ko si gis da koy mere, ku ko ci gis daf koy jéppi. Ba pare yow nga bëgg a tekki, yow muy wax loolu. Ba pare yow muy wax loolu nga da ngaa bëgg a avance, da ngaa bëgg a tekki. Comprendre nga? Yàlla mooy def si doomu aadama lu ko neex, dañ ko nangul. Man noo mel, suñu borom moom ko def. Sama carrière ji lépp fi la la fekk. Waaw, nañ bàyyi wax ju ñaaw, nañ bàyyi yàqante, nañ bàyyi wax nit loo xamante ni bu ko gis da koy xeeb, ku ko gis da koy bañ, ku ko gis du ko bëgg, te Yàlla xam ne ni kooku defu la, waxu la. Ba pare yow nga da ngaa bëgg a tekki, ba pare yow nga ne da ngaa bëgg a dem, ba pare nga ne yow da ngaa bëgg a réussir, te yaa ngi xool ku bëgg a réussir nga bëgg a gàllankoor, bëgg a diaboliser ak doomu aadama yi. Waaw, ñun nit ñee ñu bëgg. Man bu ma amoon 10 défaites damay am supporter.
Lu la may loolu?
Waaw, parce que suñu borom la, bàyyi daaru laa. Waaw, Yàlla moo def loolu ci man. Ku ma gis danga may bëgg.
Mais ñaa dina ñëw nag ci wàllu préparation, ndax man Niang bu Ndaw bi bëreeg rëm armée bu ngéwal Bour Sine, Niang bu Ndaw boobu dafa mel ni dafa réer, parce que Niang bu Ndaw boobu dama doon gis Niang bu Ndaw boo xamante ne bu ñëwaan ci làmb nga xam ne kii bu ko Yàlla lafalee cat champion lay doon, parce que bëre bi façon bëre bi façon. Mais bi nga jugee ci Bour Sine ba tey, dégg deux derniers combats yi mujj, sa diggante Zarko, sa diggante ak Amaneex, dafa am Niang bu Ndaw beneen lancé bu mu jël. Lancé boobu xam nga.
Waa maanaam maa ngi koy dégg. Ku ne da ngay waxee sa version, ku ne da ngay waxee sa xalaat. Defet moom su amee du na ngay dégg, comprendre nga. Mais même Niang bu Ndaw moo fi nekk, dafa fekk ne ñi ma daan dañ ma ëpp rek, du entraînement, du ñàkk préparation, du dara. Expérience lañ ma daane.
Expérience.
Waaw, lañ ma daane, gën ma muus, gën ma yàgg si làmb. Wan ñoom maa li ma daanee, kenn daane mu si doole. Dañ ma wan ni carrément ñoo la jiitu si làmb. Waaw, loolu lañ ma daanee quoi ci làmb.
Ñaari defet yëpp, ban moo la ci gën a metti? Ndax defet moom dina am bu la gën a metti, ban moo la ci gën a metti?
Yéen noonu yëpp a métti. Waaw, defet yëpp a métti.
Mais gën a metti.
Waaw, yëpp a métti, benn neexul si.
Xam nga Zarko daf la magum sax daan la, mais Amaneex bëre woo, xeexoo, indiwoo dara. Stratégie bi nga war a bëree sax xamuñu.
Waa, yëpp a métti.
Ama neex beeg Zarko bi yëpp métti, mais sant yàlla, man xale bu ndaw laa, man ji bëgg dem la am 28 ans. Waaw, man yaa tout sama kanam. Yàlla mooy maye sax def wërsëg si nit rek. Ba ma dem ba bëreeg Zarko bi nga xamante ni ba muy bëree, man maa ngi nekk xale di jàngi arab. Ama neex ba muy bëree Boy Niang, man boobu xuma sax luy làmb. Sant yàlla, am na sama morom yi fi nekk tey, ñu ngi seen jàmm, seen morom ñoo leen jàpp daan leen. Man sama benn morom daanaguma, sama benn morom toog sama ko capacité mbër yi ma bëreel, man amul sama benn morom bu si bëree capacité mbër yi toll noonu, ci jëmm, ci taxawaay, ci argument, ci am moyen, ci am taxaw samay morom. Wala su amee tam bëriwul quoi. Mais foofu bu ma fa daanoo, dama jaar lépp rek yóbbu ko ci suñu borom quoi, sant si yàlla bu baax a baax.
Non, da nga waxoon bàyyi nga bëre sax. Lan moo tax Zarko bi mu la daanee waxoo ni bàyyi nga bëre, mais ama neex bi mu la daanee da nga ne bàyyi nga bëre?
Waaw, parce que dafa am tey maanaam man moom ma sama bopp, mais bu doon man ak man kese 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 kese, ñaamu ndaw kese kese kese, parce que borom daaru ma leen bàyyi naa bëre.
Parce que ñeme woo defet.
Waaw, parce que dafa am ñu nekk sama ginnaaw, man rek lañ bëgg, bëgguñu kenn si àdduna, man seul la ñuy toog. Waaw, moo bàyyi naa bëre, nga gis ay mag, ay kilifa, ay booy di ñëw sa kër toog di jooy, mbër boo bàyyi bëre ñun fu ñu jëm. Billaay wallaay taalaay, loolu moo ma jàpp après mayaat ma courage, ma xam ne man même bu dee deux personnes sax war naa góorgóorlu, parce que am na ñaar nit ñu ma bëgg. Waaw, mais defet bi tam metti na quoi, parce que combat bi yàgg na. Combat bi boo xoolee toog naa 2 ans bëriwu ma. Ama neex bëri na fi, bëriwaat fi, xam nga affaire bi métti si man.
Mais ci yow la woon ndax yaa dugaloon médical.
Waaw, man dama blessé woon, mais ba ma blessé wér naa, ma demee ma def naa Maroc 6 mois, ñëw moom mu war a bëri, ñu war a bëri, ñu aj ko. Yaa ngi dégg, ma demaat préparé waat, te moom bëri na sama kaw ñaari yoon, dem na fi Canada, bëri na fi, comprendre nga. Mais loolu lépp àdduna, nit ku si nekk, nit liggéey bi ngay liggéey si am nattu. Entreprise bi ngay liggéey rek day xëy mu daanu. Barki démb gel boobu noonu xuba jën bi lekk, pourtant si liggéeyam la gaañoo. Waaw, loolu may àdduna, dama koy nangu nag, parce que dama toog 6 ans yoo xamante damay daan rek, amul defet, daan, gars yi zibile koñ bi neex, ñëpp di daan. Affaire bi ñëpp su ma daanee day mel ñëppay daan, comprendre nga. Mais su ma demee ba bari sama supporter ma ñun toppee woon la victoire, dañ la bëgg te yàlla tax, mbër ngir yàlla ñëwaat nga toogaat ci tànk yi. Yow dama leen di nangul loolu quoi, may leen loolu.
Mais su ko bàyyee ama neex, ban stratégie nga indi?
Waaw.
Parce que man Niang bu Ndaw, man li ma jaaxal mooy Niang bu Ndaw nan la ko ama neex daanee. Yow ban stratégie nga indi? Parce que moment boobu laaj naa say ñenn ci say entraîneur, ñu ne booy bi daal li mu bëree bëree boppam la quoi.
Waa samay ñoom dañ ma xaarloo pour ma bëreeg moom, xam nga léetoo cadré ko su ñëwee ma gis ko, mais ama neex dañoo léetoo man ak moom si biir léetoo, ma cokkaas ko góos mu rëkk, doo coup perdu ba mbagg bi wàcc. Léegi ba loxo bi wàccee, garde bi wàcc, ci laa gis song bi, ma song ko. Léegi ba ma ko songee moom ci gaawaayam ak ci mën a bëreem, dafa jël loxoom bii nii teg ko sama mbagg bi fii, dugal ko si biir, génnee ma.
Génnee la ba nga génn mu accompagner.
Gaa génne ma ba pare rasu. Waaw, mais parce que mbër bu mag la, pourtant si biir bëre laa daanoo. Waaw, mais defet bi métti na métti boo xamante ni mënoo gis loolu tey ak ñoom dañoo am yéene ci man ma am ndam. Ron ko sama ron sama père la ron ma réussir ma am kër na ma yéene. Waaw, parce que fii laa juddoo, kër gi nekk yoo xool ruq bee ne xale yi nekk ne ruq bee laa juddoo, kër gi nekk ñetti néeg, ma dem ba nekk mag ñu ma da ngeen ko luwee, moomoo leen ko. Waaw, man bu ma échecgee famille mooy échec, comprendre nga. Tey ron yéene boobu la am ci man, objectif la, maanaam man làmb def naa ci lépp, siiw naa si, xam nañ ma, nit ñi bëgg nañ ma, xam nga su ma feccee mu neex, su ma tuusee mu neex, mais objectif bi lay eggali mooy jàppale sama ay xarit, yaa ngi dégg, dimbale suñu waa kër, comprendre nga.
Teraanga.
Léegi ron loolu la bëgg si man, ambition boobu la am ci man. Waaw.
Léegi ambition boobu moom la bëgg ci yow, moom la am ci yow, waaye ambition boobu mbër yu mag yi moom freiné nañu la. Ñaari mbër yu mag boo ko defee am ci defet, da ngay wàcc ci say morom, ci say génération. Sa génération nag ñi fa nekk ñooy génération yi gën a wex ci làmb, mooy génération yi gën a soxla ci làmb, mooy génération yi nga xamante ni boo leen jëlee doo nelaw, say mbokk duñu nelaw. Est-ce que loolu dina yomb?
Waa sama génération, man sama génération gisuma si nag ku ma yéem na ko dëgg fa yàlla.
Déet waaye gisoo ku la ci yéem.
Non, non, I don't know. Non, no baadi kenn.
Léegi li ma mag ñan ñooy sa génération?
Non, man non, du ma tudd.
Non li ànda déet boo gisee ku la ci yéem.
Waaye sa liggéey la, mais yow yaay sa liggéey.
Non man yow yaa bëgg nga wax ma ñan.
Non, man du ma cité kenn, parce que wala moo tax jiri man nekkuma di wax di wër di tax di takk rajo rek. Man dama wane exemple ci làmb, ñu won ne xale da nga war a gëm sa bopp, xale da nga war a génn, xale da nga war a financer sa bopp, bañ may roy ci lépp. May gisee nit damaa réewut làmmiñ rek, mais mbër yi bëri si man la ñuy copier.
Barki Seydina Mohamed.
Non, bàyyi loolu, xam naa li nga dem Maroc, booy commencé dem Maroc rek moo tax nga bëgg a wax.
Non, exemple laa lay jox.
Man xam naa du ma ngaaka, du ma ngaaka.
Exemple maanaam ci loolu noonu mooy tey man loolu mooy maanaam ci man tey dépassé naa fi may toogee ay diw laa bëgg a bëreel wala ay masam wala may ay dem. Man dama prouvé ci làmb, am lu ma ci wane, am lu ma ci def, am lu ma ci liggéey. Comprendre nga, liggéey sama image lu bëri. Daa fi nekk ay masamba ak ma dem ku ma làmb boole suñu ma damay bëre.
Sa génération ba léegi nangoo ko.
Mais kenn yéemu ma si. Amul kenn ku ma si yéem, amul kenn koo xam ne dama lay toog di la bat séance wala dara.
Bàyyi ma lim sa génération.
Man ba ma jógee si Bour Sine ba léegi combat yi métti laa bëre. Yaa ngi nii toog.
Waaw, dëgg la de moom.
Bour Sine dem si kan?
Waaw, Bi nga jógee ci Boursine, yaakaar naa ca kee nga dal Zarko wala dal ama neex.
Jóge ci Zarko. Làmb léegi xoolal daana sax handicapé buy soox.
Bi ngay daan armée bu ngéwal, armée bu ngéwal boobu kiiwul.
Xoolal dama ne la làmb léegi daana la sax handicapé buy soox yaay champion bi. Dégg nga ma, daana kuy doxee benn tànk yaay mbër mi parce que da ngaa am ndam. Mais defet day tax yaa fuus jëm jàmbaar.
Doo mbër.
Mais man ñi ma bëreel daan leen ci ay quelques waaw loolu waaw loolu yooyu yëpp loolu lépp ay détails parce que la moo tax ba ndam di am yooyu yëpp génnul parce que defet a waral loolu lépp, you know.
Amul fit. Day roy Boy Niang ba mu ëpp ci tuus beeg ci bëre bi ci lépp.
Yaa ngi gis, mais man nitu kóllëre laa, man damay sàmm kóllëre ba keroog may dee. Ak luñ mënti wax day toppandoo Boy Niang wala da koy yore wala lii, man su ma naree wax Boy Niang lu ñaaw wala ma ko si def wala may def dara ma bàyyi làmb parce que man dama am kóllëre. Kóllëre laay dox, ci laay dee, ci leen ma yar, ci laa dund ba mu dund ni musuma wor sama xarit bu may àndal. Ñi ma foowandool ba ni ma nekkee mag ñëpp laay àndal, ñi ma ànd laay àndal ba tey. Man du ma weex tey suba ma ñuul, mais defet bu ñëwee lu ne ngay dégg. Mais sama ay moroom, sama moroom yëpp ñi bëree seen biir comme si jox benn jooy laa koy def. Sama génération yëpp di bëree seen biir ñoom.
Waaw, léegi nangoo wax sa génération.
Waaw, dama déglu ma wax la, déglu ma wax la, man combat yi métti yi ma bëre man sama moroom bëre wuñ ko.
Non, da ngay wax sa génération. Waaw.
Damaa bëgg nga dégg bu baax a baax a baax.
Non, bëre woo fi combat yu booy yi bëre woo.
Waaw, dama ne la parce que xam la moo tax mënoo jóge si Bour Sine.
Waaw.
Su ma neexoon ma wut lu nooy yokk sama supporter bu déggoo ma ma réussir ko, yaa ngi dégg, ma jóge bëre Zarko.
Mais Boursine examen la woon ci yow. Réussir ko moo tax nga bëre Zarko, moo tax nga bëre Zarko.
Waaw, combat yi métti yi ma bëree, déggoo ma, combat yi métti yi ma bëree laa la wax, déggoo ma sama se làmb nee naa daanaka sax kuy sooxee benn tànk yaay mbër mi.
Échec ci Zarko teewul moo tax ama neex jël xam ni jàmbaar.
Daanal jiili mii yaay mbër mi, amal victoire toog si kaw jiili rek nga xool.
Ñetti adversaire ñu ngi taxaw.
Xam nga tey mbër ju ñetti adversaire yi ngi taxaw, waaw.
Ma ne ñetti adversaire ñu ngi taxaw. Parcelle am nga fa adversaire.
Kan laa fa am?
Wala rek parcelle benn adversaire nga fa am. Nga fa amagum.
Kan laa fa am?
Wala ñaar sax, wala ñaar.
Non, kan laa fa am?
Ñaar nga fa am.
Kan laa fa am? Kan mooy sama adversaire parcelle?
Gamer bi ak Mbacke Faye.
Waaw. Gamer bi kooku champion la.
Mbacke Faye.
Mbër bu mag la, gamer bi kooku champion la.
Mbacke Faye.
Kooku sama làmb man ak moom gamer bi dama ko yéene. Barki maam Thierno, bu fekkente li may wax si man nekkul dëgg, yàlla bu ma fanaan suba, dama ko yéene ñu fay ñu avance mu taxaw moom mu tabax kër yaay ma tabax sama kër yaay. Du lu may waxantu nii nii, dama ko yéene.
Digg géew ba.
Comme Boy Niang Sa Thiès.
Digg géew ba.
Waaw, dañuy bëree mu neex wure. Waaw, man xam naa fi ma jaar si làmb, su ma nit ñi xamul ma xam maay kan. Man dama am ay jaar-jaar tarbiyu làmb. Man xama làmb ama tey xewoon naa ne man damay bàyyi bëre. Mais su ma ko defee parce que man képp ku ma xam rek xam nga ni Niang Ndaw làmb rek moo sax si xolam. Léegi faaw ñu découragé loo ma, faaw ñu diaboliser ma ba yow ma génn si. Mais su ma ko defee day yomb parce que man moo tax muy yomb. Damay dem Gambie di dem ay Diofior dugg si àll bi di bëre sacrifice parce que nit ñi duñ xam coono bi ngay daj. Li ngay daj duñ ko fekkee ñoom xam la ñuy gis réussite bi la ñuy gis. Réussite bi la ñuy fekkee ak tur bi xool sa benn combat ñaari combat. Comprendre nga? Mais damay gën a takkaat samay jaaj gën a toogaat si tànk yi dëxëñu lëlu gàddaay. Amay dégg? Gàddaay laay def gàddaay.
Kon de bu soxla bi bul ko jël.
Waaw, damay dem gàddaay liggéey ñëwaat.
Bu soxla bi, bu soxla bi.
Dégg man awma kenn ku may kee.
Ñoo nee na moom bu soxla bi la. Te géejawaay nag xam nañu ko de.
Waaw,
Combat yi mu fi dugg yëpp ndam la fi am.
man maa gën a soxla ñëpp. Waaw, man maa gën a soxla, man maa gën a soxla ñëpp si temps bi fi mu toll nii.
Mais li mu mere waa géejawaay mooy Youssou Ndour da ko
Waaw, damaa tëg cin ndox bi ngeer ba jeex amul dara mor ko war daal ba mu fees.
Talfa mën nga ko yëngal. Yéen ñaar moom seen mbooloo mu bari la, mais est-ce que mën nga ko yëngal?
Waaw waaw, Talfa sama génération la. Yee man mooy loolu. Mën naa leen lu Talfa. Lan mooy Talfa mbër rek comme mbëri rek buñ bëree suñ bëree wuree day ne jili bu ma wax loo si loo xamante ni.
Duma daan. Non, man dama bëgg nga wax lu leer parce que Talfa moom ku ne xam na ni gamer bi moom gamer ko.
Waaw, déglu ma waaw déglu ma waaw déglu ma bu ma wax loo si loo xamante ni xam nga bugguma si wax loo xamante ne ni tey man ak moom seq guñ xam nga la moo tax man nit ki moom xam nga musul taxaw dépassé ma wala mu wax si man lu débordé, comprendre nga?
Dama koy duma daan dépassé la.
Non, déglu ma wax la rek.
Man ak moom contrat boole wuñ Bu man ak moom yëpp
Waaye kenn du Franc. Franc avant combat da lay jam buum, biir combat da lay jam buum, après combat da lay jam buum.
bu ñu contrat lié suñu contrat lié man ak moom yëpp bu ñu demee laax bu contrat lié ñu man ak moom lépp lu ma la war a wax, lépp lu ma ko war a wax dama ko koy wax. Waaw, parce que yeneen teggin la ma woon dama ko koy delloo, mais bu ñu la am boolee day neex, du seqi jàmm.
Yaa Mbacke Faye ban problème ngeen?
Waaw, kan mooy kooku?
Xam nga Mbacke Faye bul wax loolu la dëggee doo loolu la doo wax Franc.
Waaye damaa xam kuy kooku nga am. Waaw, man du ma tontu.
Mujj gi léegi bëgg na koo xam.
Waaw, léegi li ngay wax ni man li ngay wax ni li ngay wax ni pour ñu eggal question, man du ma tontu si loolu.
Bul wax loolu, làmb dafa garaaw. Mbacke Faye
Non, du ma tontu si loolu, du ma si wax, du ma tontu. Boo bëggee sa émission bi neex da ngay avancer si leneen.
ma lay wax lu la neex daal.
Voilà, non pas lu ma neex, non pas lu ma neex sama combat bi.
Lu la neex mooy ma bañ a tudd Mbacke Faye. Mais defoo fi lu mu deful.
Non non, pas lu, non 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 non, pas lu ma neex.
Mbacke Faye au moins bëri na ay combat daan.
Non, man waxuma kenn, waxuma kenn, comprendre nga, man waxuma kenn dara, yaa ngi dégg. Mais làmb daal mi ngi nii, mi ngi suñ kanam. Làmb ngi nii, njëkk a bees lee fi am rek. Waaw, làmb ngi nii suñ kanam. Voilà, mais man du ma wax kenn lu ñaaw wala ma xasal kenn wala ma wax kenn lu bon wala dara.
Yow nag bëri nga problème de, ñi nga joteel ci làmb bari na torop.
Parce que man champion kan laa jotee ak kan?
Diop de moom it suy romb fii sa supporters yi dañuy nekk di ko sànni xeer di ko def yooyu tamit.
Non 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 non, kooku amuñu, man amoo problème ak kenn. Man bàyyi daaru laay doo ko ma sol mam Cerno. Yow man sama xol dafa set, dafa leer naññ, man amoo problème.
Mais ban problème làmb ngeen am?
Non, amuñu problème, loolu ay mal kii la rek, mal attendu la rek, comme ay booy yu coow seen biir ak supporter rek yooyu, loolu dara.
Du mel ni mal entendu. Bàyyi leen li ngeen def lan moo tax ñuy coow?
Waaw, mais loolu dara, amuñu problème ci dumu dara man ak moom.
Parce que da nga koo bëgg moo tax.
Waaw, bu jeexee rek jeex.
Boo demee yaa ne supporters yi maa Diop de combat la.
Non, bu jeexee rek jeex na.
Bu mu fi rombee booy di la indi problème.
Non, I don't know, waxuma loolu booy, bu ma wax loolu ma waxul, you know. Agence bu mag nga bu ma jabolusee.
Non, jabaluy sew bala bàyyi sa yi nga def.
Non, bu ma wax loolu jili.
Ñaabu Ndaw Diop 2, est-ce que Diop 2 sax? Non, Diop 2 moom raw na Ñaabu Ndaw fi mu toll parce que fi mu jógee ci Liss Ndiago la jógee.
Non, man daal maa ngi ci làmb.
Non, ci kan la jógee? Diop 2 barki démb
Dama ni man bëri naa ay champion yoo xamante ni ku ne si àdduna rêve nga pour bëre ak ñoom.
Tapha Mbeur la bëre. Diop 2 Tapha Mbeur la daan jël bu rëy baat ak ton duy côté ba mu fees.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Actuellement ni bokk na ci génération bi gën a seer moom Diop.
Waaw, loolu lañ koy ñaanal, tabaxal dem ba def réussir si làmb comme ni ñu koy man sama dëkk man képp kuy mbër dama lay ñaanal yàlla nga réussir.
Non, Ñaabu Ndaw wax dëgg lii indiw ma fi pour moom.
Waaw, non, man du ma xasar du non
Non, luy xasar yéen ñaar combat la wala du combat?
ku ma dépassé naa fu may tëkkoo mbër.
Mun nga ci moom dara wala mun
Man ku ma nit ñi xam sama bopp, man champion laa, ay champion laa bëreel, ay Zarko, ay Boursine, ay ama neex, même bu ma fa daanee sax man sa.
Mais ñooñu da nga faa ñàkk.
Waaw, mais champion.
Non mais nag day
Waaw, parce que dama reen ba dugg foofu. Sooy moroom yi ay mbër lañ, ay champion lañ, nañ dugg foofu ñu bëreeg ñooñu ñu xool. Doomu bàyyi fii ku ne da nga am sa yoon.
fooy teg Liss Ndiago mi dóor mu dóor Lac Rose mu daanu.
Man mbër laa. Waaw, moo tax mu am. Waaw, mais champion la, daa jël risque bëre nañu léegi nag yéen booy dem ci risque bëre.
Ah kon moom mi dañoo reyante. Risque weesul Diop 2 jël Tapha Mbeur.
Waaw, kan la?
Diop 2
Waaw, Tapha Mbeur champion la, maa ngi koy nuyuwaale de passage, champion la daan de, mbër bu mag.
champion ree.
Waaw, non, reetaanu ma sax, Tapha Mbeur champion la, parce que borom daar noonu champion la.
Bëgg nga Tapha Mbeur.
Waaw, ku ma laam booyal ma bëre, ku ma laam booyal ma bëre, you know.
Dañoo mës a dox sa combat ak ñang mbaal.
Non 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 non, I don't know.
Mësuñu laa woo wax la.
Yow xanaa waa jàmbaar ñoo la yónni.
Waaw. Ñoo ma jox micro, ñoo ma
Nee na ñu Abdou Lahad Ndiaye moo gën a gaaw.
ñu woo Abdullah.
Waaw, man lamb yàqoo si man. Man mosuma bëri combat bu yomb, du ma ko mos a bëree.
Waay waay gaynde nag.
Waaw, man lamb du yàqoo si man. Ku jógee si defet si Zarko jël ama neex. Man lamb du yàqoo si man. Daw ma fi combat avance kenn ku woo Abdou Lahad Ndiaye bu ñu fay xaar dañuy bëri.
Man de combat bi ma gën a bëgg ñetti combat la moom.
Waaw.
Yaak Liss Ndiago bëgg naa ko, yaak Talfa bëgg naa ko, yaak Diop 2 bëgg naa ko. Ndax combat yooyu combat amateur la, stade bi day fees. Xale yi tamit dañuy duy mbooloo.
Ma si laam ma si ma si laam bëre damay bëre ji de.
Ñaata bolok nga jëloo sax, 27 wala 25?
Yow yaa bëgg la jëndoon 26 ah.
Ñaata bolok? 26.
Waaw, 26 la.
Billet ñaata la woon?
Bi ñaata la woon? 5000 xaw ma tur.
5000.
Waaw, côté yooyu la de.
5000.
Waaw.
Yaak Diop 2 ñaata bi billet bolok nga mën a jënd comme bii 26?
Aywa, bàyyi ma, bàyyi ma waaye, bàyyi ma waaye.
Ah Talfa ba doo jënd bolok ndax lépp géebar yee koy jënd ak am mbooloo ak mën a jënd bolok. Gis nga combat bi passé li mu def foog armée.
Man maay rabu dëkk bi. Guédiawaye maay seen rab. Guédiawaye daa am ay champion, am ay mbër yu fi nekk, ay jàmbaar, ay tiki. Waaw, mais rab baa ngi nii toog, doomu tuur bi. Doomu tuur baa ngi nii, doomu dëkk bi, ñaaw ndaw. Njool mu jekk bi. Man ñëpp mu bëgg àdduna. Ñëpp mu bëgg, ñëpp ñëpp ñëpp, fépp laa am supporter. Parcelle unité 12 dafay takk sama photo.
Ko ñu Mbacke Faye.
12 di sant si nuyu mooy seex bi Ousseynou Assane Abdou bu ñaabu ndaw. Dafay takk sama baas biir parcelle. Waaw, man rab laa.
Waaw, ñëpp ma bëgg.
Boy Niang, sa diggante ak moom ñëpp xam nañ ko. Waaye Sa Thiès fi mu toll nii, nii may wax ak moom, nii may wax ak yow, diggante moom Modou Lo taxaw na combat royal boo xam ne àdduna bépp ñu ngi koy xaar. Lan nga ci mën a wax?
Waaw, ñaanal Sa Thiès roi des arènes bi ñëw Guédiawaye, lan laa ci analyse? Damaa far du ma analyse.
Déet waay.
Aw ma du ma ci analyse lu dul ñaanal Sa Thiès roi bi ñëw Guédiawaye. Roi bi dafa yàgg Parcelles, dafa war a ñëw fii, mais tam di félicité Modou Lo.
Lu tax nga koy félicité?
Waaw, champion la. Waaw, loolu dafa rafet, may Sa Thiès sax loolu rafet la. Ba pare dafa am benn message bu may lancé kii Eumeu Sène. Xam naa dina ko gis, sama grand Eumeu Sène quoi.
Waaw.
Waaw, man Niang bu Ndaw personnellement dama ko ñaan.
Yow la. Non, bàyyi say ngay def.
Non, dama ko non, man waxuma man non waxuma Eumeu Sène, dama ko bëgg a muñ mayam Alioune Seye deux sens.
Munoo échec ci ñaari mbër di laaj. Non, ñaa may ah gaawal. Waaw, loolu moom bu la neexee am nga ci droit.
Eumeu Sène, ngir jëmm Seydina Muhammad, ngir jëmm li nga bëgg sa àdduna, yow yaa xam, ah yaa xam sa biir xol.
Waaw. Waaw. Pour waaw.
Laa ñaan ngir yàlla yonent bi, man Niang bu Ndaw sa moroomu jullit, mayal ma Alioune Seye numéro 2 sens. Lu mu fa am baax na, mu dugg si VIP.
Lu tax lu mu fa am baax.
Waaw, parce que il a du mérite.
NC2.
Waaw, ko mérité. Su ma si wax sama xol day tooy quoi.
NC2 moom dafa mel ni gars yi sawaruñu ci moom.
Non, billaahi, bu dafa sonn si làmb quoi. Dafa sonn si làmb trop, tëj si lu nekk. Mais Eumeu Sène na ko jàppale rek comme nu Bombardier def. Mais sens na jàppale Alioune Seye, may ko sens, dimbali grand bi, may ko sens mu am combat. Parce que kooku mooy borom école bi. Waaw. Ñooy suñuy mag la déggee numéro 2 Alioune Seye mooy borom école bi, écurie Waalo Alioune Seye. Waaw, mooy wàllu bi.
Ndeysaan. Nit ku baax, bari valeur, am personnel, boole ñëpp bëgg.
Waaw. Waaw. Ku man mii sama bàyyi bëri bi daf ma ciy woo chaque jour ak di ñëw sama kër, sama néeg.
Ndeysaan.
Naa ma li nga am ñun sax amuñu ko en tant que mbër.
Ndeysaan.
Naa ma li nga am man sax awuma ko. Yow ñëpp la bëgg.
Di la delloo si.
Waaw, takkaatal jaaj yi nga ñëw, xale nga.
Ndeysaan. Macha Allah.
Commencé goo sax bay
Macha Allah.
Eumeu Sène na si jàpp ngir yàlla yonent bi.
Am na solo.
Waaw, ñaan naa ko quoi Eumeu. Bi la ñaan naa ko de. War na Rasulullah, dama ko ñaan trop.
Baax na, kon dinañ xam ba xam dina la may wala du la may. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, man loolu ji maa lay fay di nuyu sama xarit yi nga xamante ni ñoom laa foondoo ànd ak ñoom yaawu xam nga Pape Racine xam nga Cëkk Mbay Papa Mama Ndiaye xam nga Cheikh Fall ñoom Baye Mbay xam nga Habib ñoom Xaali Diop xam nga di nuyu waa Feeraay bi tam xam nga booy foofu noonu ñoom Baye Pël ñoom Regey xam nga sama booy Baxdaadi maa leen nuyu baax ñoom Mansour bu ñaa bu ndaw Mansour Sora njool mi Fallou ñaa bu ndaw tam maa ngi nuyu baax ñoom Cheikh njool mi xam nga. Waaw, ñii samay nit lañ.
Macha Allah.
Waaw, ay góor yàlla dëgg lañ, ay jàmbaar lañ, bëgg ma. Waaw, te lañ ma gën a bëgg, dañuy jaabante fi chaque jour. Man nit ñi naan ay bala ngaa xam ñi la bëgg dëgg nga ne si ay tolof tolof ay say supporter li noonu, man gisuma loolu. Parce que fii nii chaque jour day fees dell. Magal gee tax chaque jour gars yi fii nekk takk kaar yi fii gaare fii ñëw waxtaan ak man ñoom Mataar bu ñaawam ndaw Mataar daw ko sareet booy foofu ma fi yaay ñëpp maa leen nuyu, di nuyu àdduna, di nuyu itam Côte 10 xam nga, di nuyu Khoudia Mbaye.
Ndeysaan.
Dafa am sam benn rakk bu jigéen bu ubbi benn kii benn fu ñuy jaayee ay affaire kii ay dàll ak yooyu quoi. Waaw, mais la kañ la 31 bi incha allah dañ ko war a kii quoi inauguré. Ma lay woo nga ñëwaat couvrir ñu, dégg nga, sama rakk la.
Incha Allah rabbi.
Waaw, sama rakk la quoi.
Nga soobee incha Allah boo ma woowee ma ñëw.
Place baa ngi nekk fii si président quoi, kër Xaadim. Waaw, di nuyu Khoudia Mbaye, Mama Diop, Gay Sall xam nga.
Incha Allah.
Ma fi dof yu ndaw yi ñoom Zaal xam nga ñoom Magom. Kontaan naa daal di nuyu waa àdduna, di nuyu maam Thierno borom daaru bu baax a baax. Waaw, di gën a feccale suñu diggante ñun ak moom.
Baabu laay.
Jili man daaru laa dëkk. Sama papa daaru la dëkk, am fa kër. Comprendre nga? Jëmm ji dañ ko war a gën a valoriser, di ko déglu. Parce que nguur gi, parce que état bi ñu koy déglu. Parce que mi ngi wax si jelmaan yi pour ñu yóbbu leen feneen, jox leen ñuy bay, jox leen ñuy liggéey. Loolu lépp si ñun lay dellu si waat. Waaw, moom kii leneen la, na ko gars yi di bàyyi xel.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Baabulaahi bi gars yi ko war a bàyyi xel, jox ko nopp bu baax a baax. Ñu may fay dem ay xale yu ndaw lañ di sol suñu open de presse maam setam di leen wan ne kii nit ki mu war a jege la, nit ki mu war a boobu ñun ay xale lañ.
Macha Allah.
Laam kenn xamuñu boobu. Ñu nekk si wetam mu ñuy gëmloo suñu bopp, di ñu wan boo demee ba nekk nit public noo war a doxee. Da ngay toog ak moom mu ne la yàlla suñu borom maanaam dafa la mbooloo wala succès nga yëg ko. Yàlla suñu borom maanaam ñi ngay ànd ku si nekk da jël sa mbooloo maanaam def ko si yow, soo yëkkati ko rek mu rocciwaat ko.
Moo wax loolu si gémmiñam ma koy dégg. Te boobu bëriwuma sax seen combat.
Loolooy naagu bul naagu.
Voilà. Waaw, Babou Laye bi. Bàyyi daaru laa. Su ma deewoon tey suba suba daaru lañ may suul direct. Armeeru daaru yi sama mag fa la tëdd xaadim bu ma bokkal ndey ak baay. Sama papa am fa kër. Xam nga ma demoon ba bàyyi yoon bi jël beneen yoon. Di dudd affaire booy town yi mais ba ma yàlla feeñalee ak moom damaa dëppaat dem jël sama héritage. Borom daaru man sama héritage la.
Macha allah.
Sama ndono la. Noo ni sama ndono la.
Macha allah.
Yemale ma ko ak dara. Su ma amee lu ma naqaris damay xool lii rek reetaan. Photo bi laay xool rek kontaan. Waaw, lu waaye waxati waxati waxati. Xam ne waa jaay nii.
Macha allah, jërëjëf, am na solo, mu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Sama benn booy bu dëkk fi Roubé dafa xaw a feebar quoi. Alsaan. Dafa xaw a tawat di si woo xam nga autorité yëpp. Di si woo Guédiawaye di si woo Gounass yëpp parce que xam nga rek waaw. Tey yàlla baax na daal ñu waruñu échec jiili. Waaw, man damay tëju sama néeg sax. Nit ñi di ma fëgg sax par exemple xam may làqatu. Du mën a génn di ma indi ay affaire ay ordonnance ay garab ak yooyu. Dañ ko yaakaar si man te yàlla xam na ay mbir.
Newu fi, wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax nit ki nekk si yoon dañ ko bàyyi mu dem mu eggale mission bi. Man waruñu maa gal.
Macha allah, jaajëf.
Waruñu ma faxasal de. Ma war a bàyyi ma dem ma eggale mission bi. Moo bëgg a dem ba fu ma dëkk nii man Gounass ma créé fi loo xamante ni tey si àdduna fi ma juddoo nii ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Macha allah.
Ma ne sama gaal nit ñëw gaan fëgg ma mbër ma génn dugg si bitig bu leb benn 20 000 jox la, keneen ñëw tentaw ma dugg leb jox la, keneen ñëw ma jigu leb jox la. Léegi kooku nga koy faxasal nga koy yàqal pour mu bañ a dem wala nga koy waxal lu ñaaw.
Kenn mënu laa faxas.
Ba pare nga ne yow da ngaa bëgg a tekk yow mi wax loolu.
Góorgóorlu dina baax incha allah.
Yaa ngi dégg? Waaw, yàlla baax na quoi.
Jaajëf.
Ay mbir.